Cheikh Tidiane Sambou nekk doom Xajatu Badiane ak Bourama Sambou, mu ngi juddu ci atum 2005. Doomu Ziguinchor bi dëkk ca quartier Santhiaba, nekk na ndaw bu bëgg lool football.
Soo ma laajee sama jaar-jaar, damay kontaan quoi. Damaa def petite catégorie fii si Santhiaba fii sax, école de football Dominique Adams, ñu koy naan Do. Foofu laa defee petite catégorie ak suma morom yi, Benjamin ak Minime. 3 ans yi mat sëkk laa fa def quoi, sama école de football. Waaw, après si laa fa jógee, ñëw jouer nawetaan ak sama morom yi ña laa footballoon, ña laa nekkaloon école de football. Ma ñëw, ma nekk ak ñoom cadet. 2017 laa commencé jouer cadet. Waaw, Santhiaba quoi, Santhiaba 2017. Ñu boobu ñu ngi toog quart de finale. DJ moo ne woon suñu kët, ñu koy naan Aruna Badji, dëkk Santhiaba fii. Waaw, 2018 ñu ñëwaat, ñu nekkaat ci man ak samay morom. Waaw, ak équipe bu bees, ay nit yi bees, xam nga, tout le temps maanaam si équipe bi bu ma fay nekk, tout le temps coach bi daf may naan leader nga si équipe bi, affaire yooyu noonu, gëm ko rek, soo ko gëmee di nga yóbbu équipe bi fu sori, xam nga. Mu gëmaat ko 2018 bi, ñu nekkaat fa am famille quoi. Équipe boobu moom ay famille quoi. Ba si sama morom yi dëkk fii nii Santhiaba Corbo, ñoom Papi Ribé Wiki, ñoom ñëpp ñoo fa nekkaloon 2 ans yëpp. Waaw, après man 2018 boobu tam ñu toogaat quart de finale ay see Santhiaba boobu tam Arona moo ne woon suñu coach, ñu toogaat quart de finale.
Nekk xale terewul Cheikh Tidiane wone lu mu mën.
Léegi man ma bay leen fa, man ma dem jouer Réveil senior 2019, mooy année bii passé. Ñu nekk si gars yi boobu, dëggoon naa lu nekk, booy nga waroo jouer léegi, waa xaaral ba sa 3 ans mat, affaire yooyu noonu. May leen dafa am nu mu fa demee, moo tax ma monté senior. Waaw, ma toog, sama papa waxtaan ak man, mu boole mag Maguette Ñing ko heure yi nii mooy actuel adjoint coach Casa Sports. Boole ak moom, sama waay la, maa koy nuyu de passage, aw ma fayam quoi. Kooku moom mu ñëw conseillé ma, waxtaan ak man, ne ma senior, sa morom yi ñoo fay fubal, fubal du doole. Waaw, mais yow sa fubal booy def, mun naa ne am nga doole, mun nga jouer senior, loolu dara. Noonu laa si nekkee, gëm ko. Entraînement du may raté entraînement chaque tout le temps, damay ñëw à l'heure, nekk si, nekk si ba dem ba si biir, ma gëm ni man fii mun naa fi fubal, mun naa fi am place. Waaw, parce que man milieu terrain la, numéro 10 la, offensif. Waaw, mu gëm loo ma loolu, mu may ma confiance, may ma ay temps de jeu. Nawetaan yi joué naa lu bëri ba Yàlla def ñu egg final, te musuma joué final sama aduna, ay compétition yu mel noonu. Ma ñëw daaw, ma joué final Réveil, ñu nag Bendoula. Waaw, si li ñu dóor par tir au but. Dama joué ba deuxième mi-temps, après coach bi def changement, toogal ma deuxième mi-temps, waaw.
Kii di entraîneur am, maanaam ku koy tàggat, moo ngi xamal ni kii Cheikh Tidiane mën na football.
Bon, pour témoigner ci affaire Cheikh moom, non, du doon lu difficile quoi. Waaw, parce que nekk na xale bu yaru, nekk na xale boo xam ne bëgg na lu muy def, nekk na xale boo xam ne day déglu ay conseils ak ay consignes. Waaw, ba pare am na talent quoi, am na talent. Waaw, te il est jeune. Bon, comme bon joueur Ozil, man boog mun naa ko gisee passe décisive yi. Waaw, il n'est pas trop trop rapide, am na vision de jeu quoi. Waaw, comme Ozil quoi. Mais man gëmoon naa ne ren bu amoon nawetaan wala ay championnat ak yooyu, non, dafay dem yoonam.
Yéenam moo di doon joueur bu mag te ñu ràññee ko ci àddina.
Samay ambition mooy man heure yi nii nekk un grand joueur de Ziguinchor, ba ëllëg ñii naan Cheikh grand joueur la, mi ngi jouer Real Madrid. Heure yi nii man loolu mooy sama ambition quoi. Waaw, entraînement, tëdd nelaw, respecter nit yi, surtout respecter tam coach yi. Heure yi nii man sama ambition loolu la quoi, football si club bu mag. Waaw, si nu mu gën a gaawee nag. Waaw, man Ramos lañ may ooyee, te milieu terrain la, offensif. Léegi bu may nekk primaire, dama daan jouer défense, di jouer, xam nga, gars yi di may ooyee Ramos, Ramos bu may nekk primaire. Léegi Ramos boobu noonu moo dem ba nekk surnom. Waaw, léegi man su may football damay naan man awma idole. Waaw, man maay sama idole bopp. Man sama joueur préféré mooy Ramos, Sergio Ramos, capitaine Real Madrid. Waaw, foo dem si Ziguinchor noonu lañ may ooyee, Sergio Ramos.
Waajuram yi bàyyi ñu ko benn yoon, ñu ngi ñaan seen doom mu gën a góorgóorlu ngir mu tekki ci football. Ñu déglu kii di yaayam, mu ngi tudd Kajatu Badiane.
Ah, lu ma gis si see football moom, football rek la bëgg ak télé moom fu ñu nekk nii, football rek la bëgg, parce que même jàng sax, soo ko ne demal jàng, day ne day dem jouer. Papa mu ne ko jàng ak football moo ànd, il faut nga jàng nga dem football. Waaw, loolu la si nekkee. Léeg-léeg su tëddee, su ma tëddee, mu ne ma: "Yaay, après nga yee ma fajar, damay dem entraînement." Léegi man su ma teelee jógee rek yeew rek, dama koy yee pour mu dem entraînement. Su ñëwee tam day ñëw mu sangu, su sangee Mu ndekki ba mu suur, mu tëdd, mu nelaw. Heure añ su jotee ñu yee ko, mu añ. Su añee ba suur, bu dee day entraîné mu dem, bu dee du entraîné itam mu dem foo. Man moom lu ma koy encouragé mooy mu jàpp football bi ñaari loxo, waaw, ak jàng bi ñaari loxo, pour suba mu njëriñ ñëpp, parce que benn nit rek mooy jur xale doom, waaye du njëriñ benn benn nit, ñëpp lay njëriñ. Waaw, man lu ma siy wax si moom, mu jàpp si ñaari loxo. Waaw, comme loolu la bëgg a kay, mu jàpp si ñaari loxo, mu joué fa Yàlla fu mu koy yóbbu. Ah, Yàllaa xam. Xam nga ñun ñëpp fu ñu nekk nii, kenn xamul Yàlla fan la koy yóbbu, waaye su yóbbee mun na njëriñ ñëpp daal, waaw.
Ngir mun a jàppale waajuram yi ak ñu ko wër, Cheikh Tidiane mu ngi woy di liggéey bés bu nekk.
Entraînement yi, ñun ñu ngi si bu baax, ñi ngi maintenir suñu forme pour bu ñu am ay baisse de forme, parce que loolu baaxul si jour quoi, ay baisse de forme. Chaque fois su ma jógee, su ma jullee, loolu laay njëkk ñaan, nga yeew gis sa yaay, lu ñuy dund ak say parents, amuñu lu bëri, comprendre. Léegi yow, chaque fois boo yeewoo, en plus Yàlla may na don boo xamante ne ëllëg yow mun nga ko exploiter, nga génnee si sa yaay ak say parents, say famille ñu la wër si jafe-jafe boobu noonu. Moo tax man chaque fois bu ma yeewoo gis sama yaay di aw ay cere pour ñëw defaral ñun ñu lekk, loolu daa métti quoi. Boo yeewoo gis sa yaay, xam nga loolu soo ko dugalee sa bopp rek, fépp foo munti dem ngay xalaat sa yaay lu muy daj si gàlle bi ak sa pap, ndax pour yow sa ëllëg nga réussir. Yow boo xalaatee loolu rek, lépp boo def, moo tax doo waroo si boole caaxaan quoi. Moo tax man instant yi nii, tout le temps sama yaay dama koy ñaan gudda fan ak wér gu yaram. Man lu may def nii sama football bi nii, Yàlla def ma tekki si, ma ñëw dimbale ko, dimbale samay pap. Waaw, man loolu rek laay ñaan instant yi nii quoi, mu fekkee sama njëriñ. Tey ji man su ma yeewoo ba ma ne man su ma réussir si football, pourquoi pas ma defar Santhiaba bi, ndox bi nu mu fiy taayee nii, ndox bi chaque fois, chaque année daf ñu sonal quoi. War naa si mën a defar sama koñ ba gars yi naan tey ji Cheikh suñu pro bi de moo defar lii nii si Santhiaba quoi.
Di fàttale ni que kii di Cheikh Tidiane Sambou mu ngi juddu ci atum 2005 fii ci Ziguinchor te dëkk Santhiaba. Cheikh Tidiane nag ndaw bu bëgg football la te mun ko. Ci loolu Cheikh Tidiane, équipe Bani TV mu ngi la ñaanal te di la ne bonne chance.